Mère Fie dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, leen ñaanal kenn dal jàmm. Yal nañ ko Yàlla defal te defal ko mbooloo mi jullit. Di wax toujours ni ñu ngi approché wu ci déconfinement bi, waaye nag duñu teew toujours être prudent daal, parce que ñi ngi génn, waaye ku yebu di takk sa masque, di raxasu, di def alcool bi wala nga raxasoo ak saabu ba set, parce que yëf yi moom ci loxo Yàlla daal lañ ko teg, moo ci ne. Yal nañ ci Yàlla dimbali, teggil ñu mbas mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag dama ñëwoon doon leen proposer souris d'agneau laa bëgg a togg caramélisé au miel. Moo taxoon ma ñëw nag tey pour wan leen épices yi ciy dem ak li ciy dem yépp. Bon, sama souris d'agneau moo nekk nii, am naa à peu près 8 souris d'agneau ci nekk. Bouquet bi dama defar benn bouquet boo xam ni persil la ak coriandre ak sebet. Sebet mooy oignon blanc bu bees bi. Ma def bouquet garni, thym la ak laurier, ak laaj bi ma bàyyi ci en robe. Ma def tuuti kiboor, def kaani, tuuti laaj. Kii bi gis ngeen dama ko dagg-dagg bu dijj. Fii nag épices yi moom tey c'est très simple, poivre ci nekk, l'origan ak herbe de Provence ak quatre épices, parce que herbe de Provence bi yu bare ngi ci, sauge ngi ci, romarin ngi ci, am na yu bare yu ci nekk. Roof bi moom laa dëbb nii, soble la ak laaj ak kaani ak poobar, moom laa def nii. Miel bee nekk nii bi ma koy caraméliser après. Sauce soja bi moo nekk nii. Fii vinaigre de balsamique la, kii vinaigre de cidre la, mooy pomme daal. Moom laay togg léegi pour ñëw won leen nin koy defaree, won recette bi. Tey nag dama ci boole defar tuuti soupe boo xam ni yàpp lay àndal ak fromage blanc ak sebet bi ma dagg nii aussi, def tuuti coriandre, laaja ngi ci, soble ngi ci, cube baa ngi noonu. Mais tey nag moom ñebbe la, soupe bi ñebbe lay àndal. Ñebbe ji dañ koy xooj la veille pour mu gajëf, comme ça togg gi gën a gaaw. Sel ak poivre rek lay am après le reste. Ñebbe moom dafa bari vertu, moom dafa baax, dafa baax ci ku constipation, dafa am fer, am na magnésium, am na affaire yu vertu yu bari daal. Moo tax tey daal ñu tàngal biir bala ñuy ndogu. Voilà, léegi comme xorom naa tuuti sama souris d'agneau bi, dama koy commencé doore. Doore bi nag lu yem rek laa koy def, ndax après ci four bi lañ koy def. Waaw, dama koy def par deux nii, doore ko ba mu doore. Voilà, léegi maa ngi nii sama soble maa ngi koy déglacer. Tuuti lañ ci def ak laaj bi duma ko dindi, ñu ci bàyyi fit bi. Léegi damay def tuuti miel rek, parce que miel bi ci des après ci laa koy def, ci laa koy déglacer, dama ko dugal ci four bi. Te du doore nag, parce que yii yëpp après dañ koy écraser pour jus bi rek lañ ci soxla daal, yii yëpp soxlawuñ ko après. Laaj beeg soble seeg yooyu yëpp dañuy bàyyi mu bax ba seey rek moo tax. Léegi ma dama koy déglacer tuuti rek, bàyyi noonu mu jóg. Kii baa ngi ni commencé marron, ndax ni ma ko déglacer. Bu ma xamee ni yëpp dañ na nag, ba ma làmbee ba dara dajatuma dara ci cin bi, taatu cin bi, ma door a def sama jus ñuulug tuuti.
Léegi ma def ci sama vinaigre de cidre bi, sotti ci sauce soja bi. Vinaigre balsamico bi. Lii yëpp nag mën ngeen ko def selon à votre goût, kenn ku ne moo xam noo bëggee sa kii rek. Mu ngi nii. Léegi poobar baa ngi nii, ma ci sotti. Origan bee nekk nii, laa ci def nii. Herbe de Provence gaa ngi nii. Bu fekkee ne am ngeen herbe yu frais itam moo dàqati. Bu leen amee jauge, am romarin, yooyu yëpp daf ci neex. Pour quatre épices bi la, gis ngeen tuuti rek laa ci def pour mu bañ a bari. Dolliwaat tuuti xorom ba may ñam. Léegi nag gis ngeen ma def tuuti ndox rek, bàyyi mu dem ci four bi. Jarul muur yëpp parce que comme xam ngeen agneau moom dafa gaaw a ñor, macha allah. Muy def lu yem rek. Voilà, mi ngi noonu. Ma bàyyi mu bax 10 minutes rek, ma dugal ci four bi pendant une heure. Sama bouquet bi ma defaroon moo nekk nii, mooy coriandre bi, persil bi ak kii. Moom bu baxee rek dina dugg ci biir, dina seey. Voilà, mi ngi nii, ma xaar. Léegi dañuy ub rek, bàyyi mu def 15 minutes. Bu baxee baxaat rek, ñu def ci four bi. Voilà, léegi kii naa ko 20 minutes, bàyyi naa ko mu bax 20 minutes souris d'agneau yi. Léegi nag fay naa ko, dama koy filmer pour mën ko def ci four bi. Nii. Léegi nag ci four bi laa koy def. Taal naa sama four à 180 degrés. Nii. Waaw, léegi nag tout à l'heure baxal naa sama ñebbe en attendant, bokkul ak bi ma leen wonoon. Baxal naa ko, bii dama ko bàyyi en entier, bii dama ko écrasé, moom laa def nii. Léegi nag teg naa dëwlin, tuuti dëwlin laa def, même pas une cuillère à soupe d'huile pour ça, pour sotti ci soble si, moom lay def nii. Sànq dama leen fàtte wax ni bii dafay am crème liquide entier.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
Crème liquide laa ci sotti nii.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Def noonu rek ak tàngal ji, macha allah.
في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان.
Léegi nag sama souris dañu caramélisé au miel pare na. Léegi reste qu'à servir. Nii voilà. Lu leen neex nag ngeen boole kook moom, légume bu leen neex ngeen boole kook moom. Nii. Voilà, et bon appétit, à la prochaine inchallah. Ñu indiwaat yeneen yu bees.